Combat bi suuf la na. Ki nga xamante ni mooy Boy Siteu Angola. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi leewaatoo. Ah, muy combat bu rëy tey ci la grand combat bu rëy. Ñaari xale yi ñu ngi leewaatoo, Boy Siteu Angola. Boy Siteu Angola. Mu ne ki nga xamante mooy Boy Siteu Angola. Attention, dara xewagul. Boy Siteu, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi leewaatoo. Boy Siteu, attention, Boy Siteu, attention, Angola door mu daanu, attention, jàppante. Oh, Boy Angola jël na ko, mais Boy Siteu bañ na. Ndeysaan, ñaari xale yi jàppante nañu, ñaari xale yi jàppante nañu, jàppante kaw. Ki nga xamante mooy Boy Siteu Angola. Ah, ñaari xale yi ndeysaan jàppante nañu, jàppante nañu, waaye dara xewul. Boy Siteu Angola, Boy Siteu Angola, attention Boy Siteu, attention Boy Siteu Angola, Boy Siteu Angola, attention, yennu na raam wala wéyal wala caxabal. Oh ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre, bëre bu neex. Ki nga xamante mooy Boy Siteu, attention, attention, caxabal. Oh, jël ba rëy na. Angola daan na jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah. Angola moo daan Boy Siteu, Angola moo daan Boy Siteu jël bu rëy. Ah, xale bi daan na jël bu rëy, bëre na bëre bu rëy, bëre daan jël bu rëy. Ndeysaan, Angola, Angola mooy ñëw noonu. Oh, lamb ji rëy na.
Pur la ñi ma ci daan ci mbapat bëri nañ wax dëgg.
Angola fu mu jëm?
Angola fu mu jëm? Angola dañ ko yónni tu dañ ko yàkkamte. Loolu moom xam naa ko, dañ ko yónni tu dañ ko yàkkamte, day dem, taxawul fii yëpp. Loolu moom xam nañ ko ci Angola.
Lay wax waa Ngoundiane?
Non, waa Ngoundiane moom aw ma seen fay, ndax gis naa taxawaay bu ñu mu taxawee. Ñëpp teew nañ te yëpp si yëpp maa ko moom. Supporters yi maa ngi leen di bëgg bu baax.
Ay préparé.
Dame Sène lañ andi wala daan naa ni Fall dem ci kaw dem suñu morom.
Yaa yaakaar ne signature nga ñëw?
Non, man Dame Sène tey sama doom nday.
Waaw, mais noo ñëwee ni tey?
Tey daan ko jël bëre, daan ko ñoo dàq bëre.
Ñun combat bi, sa combat day mel dafa fekk ñëw.
Ah.
Sa combat dafa fekk ñëwuguñu.
Sa combat?
Da nga bëre léegi.
Na bëreeguma, Dame Sène laa andi.
Dame Sène nga andi?
Waaw.
Man ko andi, na nga ko préparé?
Physiquement, moralement, mystiquement, jege diit avance amba en arrière ran ma fom o ndere sa roog ñoo ko dàq bëre, ñoo ko dàq.
Yéen daal pare ngeen pour lépp.
Duñ morom naan di faat.
Ñu ngi ci quatrième combat, ki nga xamante ni mooy Tafa Thiaga, mooy Tafa Ndiane numéro 2 ak Aliou Thiaga. Ñaari xale yi ñu ngi ci biir géew bi, arbitre di waaj a suufale. Ah ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Arbitre mu ngi leen di xool. Tafa Ndiane numéro 2.
Donc Tapha Ndiane numéro 2, ki nga xamante ni mooy Tapha Ndiane numéro 2 ak Thiaka, ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre bi leen di leen wax règlement yi, li lamb nang ak li lamb laaj. Ndeysaan, lamb ji doy waar, nara doon lamb ji neex ci ñaari xale yi. Tapha Thiaka, Tapha Ndiane numéro 2 ak Thiaka. Ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi. Lewaatoo, lewaatoo bu bar. Tapha Ndiane moo leen woon seen ginnaaw, Aliou Thiaka. Attention Tapha Ndiane, attention Aliou Thiaka, xale yi ñu ngi xeex, jàppante gënaat. Attention Tapha Ndiane, attention Tapha Ndiane daan na ko jël bu rëy. Oh, bëre ba rëy na, xale bi daan na ko jël bu gaaw. Tapha Ndiane numéro 2, ndeysaan, Tapha Ndiane numéro 2 daan na ko jël bu gaaw.
Ana samay mbokk sonn yara.
Balla Gaye mooy sa idole.
Barke wallahi al azim, njaaxum dafa son ci man, Boy Baol dafa son ci man. Tapha Ndiane sama turandoo, xaalis bu bëri la ma yónnee. Aliou aw ma fayam, waa Parcelle aw ma seen fay, waa Yara suñu maire ber, sama yaram dafa daw tey. Wallahi ñii du ma seen morom. Tapha Mbeur laa soxla, Tapha Mbeur moom laa soxla, nañ ma ko jox. Di sant waa Yaraax ñëpp.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Fu ma jëm ne ni nañ ma jox Tapha Mbeur wala Ada Fass, ñoom ñaar ku ci daan soxla naa ko. Tapha Mbeur, Ada Fass, ñoom ñaar soxla naa la. Wala Caatu Faaro Ardo, ku ci daan encore soxla naa la. Di sant sama papa bu baax a baax, Baye Bal, Baye Bada, et puis Baba ñëpp, Yaraax, waa Bawol, Njaan, réew ma Kombelam, Seew, Nguy, ñëpp. Yaa Cissé oma fayam am setu ñoom raan Yaraax bi ñëpp, bàyyi ma fenn, ñoom Mam Fay, ñoom Ayda Sène, ñëpp.
Ñu gis tey waaye Colobane ay ñoom Baye Jili ñëpp sa gannaaw.
Waaw, ñoom laa am parce que ñëpp ay doomu Bawol lañ te dañoo sot ci man, barke Seydina Muhammad. Di sant waa Bawol bu baax a baax. Waa Thiès maa ngi leen di sant, waa Morola, Sëñ Saale, ñoom Aliou Xare, ñoom Mam Góor, Aliou John, ñoom ñëpp ama seen fay, dañoo son ci man, barke Seydina Muhammad. Di sant nag waa Ndiaye ñëpp nag, war na Seydina Muhammad. Xam nga lan laa jooy combat laay.
Ak kan nga de?
Mbër wala Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass, Tapha Mbeur, ñoom ñaar ku ci daan rek soxla naa la.
Nan nga pare combat?
Waaw, combat yi dañ ko pare ak suñuy grand frère.
Supporter yi.
Daj lu méttee méttee, barki Seydina Mohamed.
Ak li ñu waxoon ci avant ngay
Mais waxoon na ko parce que moom jàpp dégg na ne dégg naa ko muy ndeelu lu ne mu wax ko. Man doomu Bawol laa, Yaraax yëpp dañoo topp ci man, waa Parcelle ñëpp, barki Seydina Mohamed. Ba mu avant koor gi ba léegi dañuy sonn ci man, lu ne dañ koo daj ci man, wallahi azim di sant.
Foo jëm ni, Yaraax nga jëm wala?
Yaraax laa jëm nii.
Boo jógee Yaraax dem?
Jëm nii, ma jógee Yaraax dem Bawol.
Loolu rëy na.
Bawol ñëpp nag, ku ma limul rek dama juum.
Tafa.
Ñëpp nag.
Ngi noonu, arbitre di waaj a soufflé, ñu ngi ci biir géew bi. Arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Attention, arbitre soufflé na. Cinquième combat de la soirée. Attention, Thiatou Siteu, Thiatou Ndakaaru, ñaari xale yaa ngi xeex. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi xeex, waaye xeex bi des na. Attention, attention Thiatou Ndakaaru, attention, attention Thiatou Siteu. Oh, ñaari xale yi jàppante nañu, ñaari xale yi jàppante nañu. Ndeysaan, daw na ko sol faqat. Thiatou Ndakaaru, Papa Siteu, attention, attention dama, attention ba. Oh, war na ko ndombo, war na ko ndombo, yenu yenu door ci suuf wala luy am. Ñaari xale yaa ngi bëre bëre bu neex. Attention, lu xew, lu xew? Ñu xaar arbitre. Lan moo xew? Combat ba rëy na. Lan moo xew? Nu ja nu xaar arbitre. Oh, ndeysaan, jël ba rëy na. Cinquième combat de la soirée, jël bu rëy. Ah, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Attention, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Ki nga xamante mooy Armée, Armée bu Bawol ak Caatu Xar Yàlla. Ndeysaan, tey ngeen nar gis combat bu neex. Ñaari xale yu yàgg soxla wante, yàgg tëkku wante. Armée di mbër moo xamante ne kenn dootu ko ràññetle ci làmb, kenn dootu ko laajte. Xale ba am jom nara ki nga xamante ne mooy xar Caatu Xar Yàlla. Ndeysaan, c'est le grand champion. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ñu ngi leen di.
Mooy Armée numéro 2 ak Caatu Xar Yàlla, ñaari xale yaa ngi noonu. Armée numéro 2 moo ngem bi am lu vert li. Caatu Xar Yàlla moo yor ngem bu blanc bi. Ndeysaan, ñu xaar ci combat bu nekk ci ñaari xale yi. Armée numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Caatu Xar Yàlla. Ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi, arbitre di waaj a soufflé combat bi. Di leen fàttali ñu mooy sixième combat bi. Nara doon combat bu neex. Armée numéro 2 ak Caatu Xar Yàlla. Ah, kenn ku ne ci mbooloo nekk sa gannaaw. Mu nara doon combat bu rëy. Ndeysaan, combat bi ku ci daan mën na laa yóbbu fu rëy itam. Mën na laa yóbbu fu sori ci làmb. Armée numéro 2 ak Caatu Xar Yàlla. Arbitre yi mu ngi leen di, ndeysaan, arbitre yaa ngi noonu, mu ngi leen di xool. Caatu Xar Yàlla ak Armée numéro 2. Ñaari xale yi ñu ngi ci biir géew bi. Caatu Xar Yàlla moo nga yor ngemb blanc bi. Armée numéro 2 moo yor ngemb am le vert li. Ndeysaan, combat bu rëy. Armée numéro 2, Caatu Xar Yàlla. Ah waaw waaw, ndeysaan. Caatu Xar Yàlla ay fecc noonu. Armée numéro 2. Arbitre baa ngi leen di wax ak ñoom. Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2. Arbitre baa ngi leen laaj ndax pare ngeen. Attention, arbitre soufflé na combat bi. Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2. Ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Armée daal di ko mébb. Caatu Xar Yàlla daal di reculer. Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2, Armée mébb na taxawaat. Caatu Xar Yàlla reculer na. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Armée numéro 2 sànni na coup te Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2. Attention, kii ndeysaan, Caatu Xar Yàlla, Armée sànni na pied. Armée ngi taxaw ci sànni. Ndeysaan, Armée moo taxaw noonu di door pied, di door main gauche. Attention Armée, attention Caatu Xar Yàlla. Armée door na gauche droite, dawat génn. Caatu Xar Yàlla, Armée. Ndeysaan, Armée moo nge bi am lu wert li. Caatu Xar Yàlla moo yor nge bu blanc bi. Ñaari xale yi ñu ngi lewaatoo. Attention Armée, attention Caatu Xar Yàlla. Ah, ndaw combat bu rëy. Walaay waxoon naa leen ko, ndaw combat bu neex. Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2. Cey bile combat. Xale yaa ngi lewaatoo. Xale yaa ngi lewaatoo, cokas moo am. Armée numéro 2, attention. Caatu Xar Yàlla, Armée numéro 2. Armée numéro 2, Caatu Xar Yàlla. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Armée numéro 2 door na. Armée numéro 2, oh, Armée daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Ah, c'est le grand champion. Armée numéro 2 daan na Caatu Xar Yàlla jël bu rëy. Da ko nga pare ko.
Lépp sunu borom la, lépp sunu borom la. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa Bawol, di sant waa Parcelles Assainies, maa ngi sant bu baax a baax. Dañ ci sonn kay coono, dañ ci lu méttee métti ne noo mënut a yàgg. Waxoon naa la ko, newoon naa la damaa dem làqu ji liggéey entraîné ji. Dinaa ne su ma ko jëfee dama koy daar barke Alxuraan. Xam nga sama adversaire, xam nga sama adversaire.
Ngay wax kan la?
Barke Alxuraan maa ko mën fuuf. Maa ngi sant sunu borom bu baax, di sant sama papa, sama papa, sama papa, sama papa, sama papa daa ñëw, sama papa daa ñëw jógee, sama papa daa ñëw.
Ko mu wax lu am solo.
Sama papa daa ñëw jóge Réfane ndax man, ñu jóge Réfane ndax man. Mu nga
Dama jël sa drapeau.
Waa delloo ziar.
Ana naka ngeen andee Armée tey?
Ah, Armée sunu doom la rek.
Waa, gis nañ ne daa woo gan gi ci xeex, daal di ko daan ci bëre. Loolu conseil la bu ngeen ko jox wala moo ko andi?
Non, conseil la, parce que Armée doon na gune gu ñu dëggal, ci sunu wet lay yeewoo, fi lay fanaan, fi lay def lépp bu amee combat. Xëy na mënuñoo sori ci wax ji daal, ndax sunu doom la. Ñu demoon ba gis ne xale bu am avenir la, ñu woo ko waxtaan ak moom, mu doon gune gu neex a waxaat. Ñu ne ko comme ñun tey jii nii sunu yoonu lam mën nañ ne soreetul, ndax soutien de famille lañu, am na lu ñu Yàlla may, ñëwal ñu sottil la ko.
Man du ma ne xëy na tuuti naa ci di ko digal, mais sama xalaatoo tam saa bu ma ko waxee, barki dem ci guddi bi ñuy waxtaan, lii laa ko wax. Nee naa ko bañ mu def fayit moo ne tax ma ne ko chaque jour dee jàkkaarloog moom.
Yow gëj na noo gis nga yëngal, lu waral loolu? Da ngaa kii wala nu mu demee noonu?
Comme soutien de famille bi ma la wax rek moo ma sonal.
Ah mais dañoo gis ne mbër yi nga gis yëpp ay soutien de famille la ñu ci teew, ñu ngi ci làmb ji di yëngal ba léegi.
Xam nga man tey jii nii ma del si lamb weesul parce que xale bu ndaw la. Je suis 26 ans laa am, ma del si lamb bi weesul te maa ngi entraîné aussi, te xam-xam bi ma yor macha Allah mën naa ne fii ba ay at dama koy deewaale mais du deñ. Ndax adversaire u armée bi tey jii bi ma ko liiree barki dem ci guddi, bu la neexee ma tegal la vocal, bu la neexee moom mu tegal la ko. Nee naa ko mbir ñun ñëpp Balla Gaye moo fi nekk. Adversaire soo ko appelé deux fois, déplacé wu appel ko deux fois mu teg fa ay tànkam, boo ko rentré dootul des.
Ana fu ngeen di yóbbu xale bi?
Xale bi fi ci kaw, xale bi fan lay jëm lu dul ci kaw fi ay naataangoom dem, parce que ay naataangoom da nga nekk.
Ci kaw am na ñu nekk ci kaw, kan ngeen ko?
Ñi nekk ci kaw xale bi tegul kenn botam nag ku dut Balla Gaye, foofu la teg botam de. Ñun duñu ko tegloo botam ci mbojo mbojo yi ci suuf de, parce que xale bi ci yoonam la nekk te ku ko pare.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Waaw, ñu ngi lay fay doom day.
Naka nga ñëwee tey ak tey kan nga indi? Nan nga indee tey armée?
Non, tey armée rek ma andi ci làmb ji, keneen andiwu ma fi.
Waaw, gis nañu bëre bi gaaw na lool, da ko yegoo ci xeex daal di ko daan ci bëre.
Waaw, wallaahi loolu lañ.
Loolu conseil bu ngeen ko jox la wala?
Barke alxuraan, bu ñu koy tàggal ngëm loolu lañ ko conseillé, woo ko ci xeex mu woy si la nga son ko daan ko mu ñëw tari loolu. Barke alxuraan dafa neex a ñaanal quoi, neex a jàppale parce que sa ndaanaan la, xale te am na fit. Barke alxuraan ñu ngi koy ñaanal daal ndam yi continuer.
Ana yow nag foo taxawee?
Waaw, man am naa combat le 15 août. Maak Sa Thiès numéro 2, waaw.
Yaag Sa Thiès numéro 2.
Waaw, fale Iba Mar lay amee.
Ana nan nga koy waaje?
Waaw, di woo bool bool yëpp, sama mbokk yi ñëpp jàpp si. Ku ci mel ni Moussa le maire da cee war di jàpp bu baax a baax. Sama gaay yëpp di woo taalibe Serigne Saliou bi, Mamour Serigne Saliou day son ci man bu baax. Di woo Mbaye Cissé bu baax mu jàpp si combat.
Gis nañu nga def lu rëy, jël drapeau bu rëy.
Non, loolu dara, loolu sax barki yàlla taxul ñoo jóg.
Non, loolu dara armée, ndax doon yaag say kii ñoo ne ko doon xëccoo, loolu dara la.
Waaw, mais ñun moom xam nga loolu tam nañ ko. Loolu moom tam nañ ko barke alxuraan. Di waar di préparer combat bi, grand combat la, di woo sama supporter yi. Fu kuy bëggee carrière fu mën a ci àdduna rek maa ngi koy woo mu ñëw soutenir ma bés boobu ñu jàpp Sa Thiès du ma ko daan ko jeex na.
Ñu ngi lay jaajëfal ca carrière.
Bëgg naa leen di bëgg bu baax nag suñu site Baol Média bi ah.
Production waa jërë.
Lii moom mooy suñu tale ko.
Lan nga ci wax?
Barke Sëñ Bamba du ma ko tardé, lu mu dugal dama koy vie.
Ndeysaan, attention, septième combat de la soirée. Ki nga xamante ni mooy Ardo ak Thiatou Fora. Thiatou Fora mooy sote koon dilit bi noonu. Ndeysaan, Ardo ngi noonu, mooy ndaama gi. Ardo, Thiatou Fora. Arbitre baa ngi leen di woo ci biir géew bi, ñaari xale yi. Ardo, Thiatou Fora. Ardo, Thiatou Fora. Ñaari xale yi ñu ngi bëri tey ci combat bu rëy. Ardo, Thiatou Fora. Grand Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di fay, Alaaji Abdou.
Lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaye maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu liggéey bi, am kontaan ak mbégte bu baax a baax, parce que yéen lii da ngeen ko war na yàgg a def. Tundu Réfane dañoo war a am ñu bari ñu mel ni man, parce que ñun ñëpp benn lañu. Te itam pitax xëtey mbokkam ndax ñoo niroo ab yel. Kon dañu war a fexe mu màgg, dañu war a fexe mu yaatu.
Mais lépp daal, non, lépp daal dañ koy sant ndax yow sa jëmm ji la, ndax yow bu ñu ñemee bay dugg ay stade ak tur stade sax sa jëmm ji la. Maanaam yow xol bu rafet boobu lu war loolu rek.
Da ngeen a ñàkk kiñaan rek, da ngeen a ñàkk kiñaan. Maa ngi nuyu Mbaye ñi d'abord bu baax a baax, moom itam ndeysaan di ko ñaanal jàmm. Alaaji Abdou, am kontaan teeg mbégte parce que ñun ñëpp benn lañu. Kiñaan amul solo, affaire bi séntu asamaan la, jarul buuxante. Fu waay taxaw di nga gis. Te itam arab de ne alxasadu la yasuudu, kañaan kiñaan du doon mukk sang. Yon bi salaa salaam daal di ne alxasadu yàqulul asanaati kama yàqulu naar xatab.
Ñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. Kon ñun ñëpp benn lañu. Bu ma gisee Alaaji Abdou, war naa ko mën a xëcc mu am talaa bi ñëw bokk si ñun. Su ma gisee Mbay ñing mu nekk ci tundu Réfane, war naa ko mën a xëcc pour ñu ñëw ci ñun, parce que ñun ñëpp ñoo bokk tundu Réfane bi.
Waaye lamb ji bu melee nii ak yeneen lamb yu dul yi sax, sa loxo nga ci. Bés bu neex rek sa loxo nga ca.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
Lan mooy sa secret?
Sant Yàlla bu baax, xam nga am.
Bëgg na maa xam lan mooy sa secret.
Am ak nit ñi jàmm rek, am ak nit ñi jàmm. Ku ma gis def ko comme sama bopp. Vraiment loolu kese la, ku ma gis def ko comme sama bopp.
Est-ce que Mamadou mën nañu koo xaar Bawol ay lamb yu mag yoo xamante ni ay mbër yu mag wala ay champion yoo xamante ni ñu leen ràññee la ci lamb, muy mbër yu mag a mag a mag, ñu Mamadou andi leen Bawol pour ñu bëre bëre loo leen biir Bawol, tund bëri Bawol?
Ah kay, waaw, loolu rek moo ma ñor, parce que man Bawol laa am, Bawol laa juddoo, fa laa yare, fa laa màggee. Sama lépp a ngi Bawol, sama yaay ngi Bawol, sama papa ngi Bawol, samay mag a ngi Bawol, sama soxnaa ngi Bawol, samay doom a ngi Bawol. Kon sa Bawol laa am, mënuma am feneen fu dul Bawol.
Mais lii Bawol soxla nañu lii ah.
Ah.
Bawol soxla nañu comme nii ngay def stade yi, Bawol soxla nañu.
Lii day am. Bawol mën naa am lu ne ci làmb, Bawol mën naa am lu ne ci leneen lu dul làmb sax, parce que itam gëm nañu suñu bopp, nangoo ni ñu liggéey, xam nañu ñooy ñan. Kon Bawol ab yéene, Bawol yéene naa ko lu ëpp lii, te da koy am incha Allahu rabi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ban message ngay jox xale yi Bawol?
Maa ngi lay jaajëfal, di la encouragé bu baax, di la wax gën a la jàpp. Affaire yi kenn moomu ko, ñun ñëpp benn lañu, te dañu war a porter drapeau Bawol.
Xale yi, ban message nga leen di jox?
Message bi ma leen jox, ñu gën a góorgóorlu, xam ñooy kan, fonk waajur yi, fonk seen ay mbokk, bañ a soxore kenn. Loo am yéene ko nit ñi, koo gis def ko comme sa bopp, parce que ñun ñëpp benn lañu. Kenn xamul ku lay dimbali ëllëg, kenn xamul fooy mujj ëllëg. Loolu kese, message boobu laa leen di lancer. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Wala déet. Ndeysaan, Thiatou Fora Ardo, Thiatou Fora Ardo, ñaari xale yi. Attention, Thiatou Fora Ardo, Thiatou Fora Ardo. Arbitre mu ngi waaj a souffler combat bi. Di leen fàttali septième combat dans la soirée. Ah, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Thiatou Fora Ardo, Thiatou Fora Ardo. Arbitre soufflé na. Attention, Thiatou Fora Ardo, ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Thiatou Fora moo leen woon gannaaw, Ardo moo leen woon kanam. Attention, Thiatou Fora Ardo, garde normal ak fausse garde. Thiatou Fora Ardo, ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Combat bee ngi ne tekk, dara xewagul. Ana luy xew? Ndeysaan, ñaari xale yi. Attention, lewaatoo rek la ñu gisagul, gisaguñu bëre, gisaguñu xeex, gisaguñu jàppante bu tax ñu naan buñ mën a jeexal lamb ji. Thiatou Fora Ardo, dara xewagul. Thiatou Fora Ardo. Ndeysaan, di nuyu bu baax Alaaji Cheikh, dafa dem voyage. Alaaji Cheikh, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeysaan, tey ñoo war na fa teew fi man ak moom nu jokkalante, waaye dafa dem voyage. Arbitre arrêté na combat bi, arbitre arrêté na combat. Attention, arbitre suuluwaat na Thiatou Fora fa Ardo. Arbitre suuluwaat na combat bi. Ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Thiatou Fora Ardo. Cokkaas rek bi am, mais dara xewagul. Attention Fora, attention Thiatou Fora, attention Ardo, door mu daanu, luy xew? Attention, daqi na ko, jàpp na ko, dara xewul. Oh, ana luy xew? Loxo bee sumeku, loxo bee sumeku. Dàq ji na ko mu génn esa, mu génn làmb ji. Dàq na ko mu génn saaku yi. Ndeysaan, Thiatou Fora Ardo. Thiatou Fora Ardo. Arbitre suufle waat na combat bi. Thiatou Fora Ardo. Ana lu xew? Avertissement pour Thiatou Fora. Attention, Ardo, Thiatou Fora, ñu ngi lewatoo. Thiatou Fora Ardo, Thiatou Fora Ardo. Ah, dinañ fàttali rek ne Alaaji Cheikh woote na, mu ngi ci yoon, mu ngi ñëw ci kanam tuuti, dana Dio daal def nan ko doon defee. Suñu caméraman Alaaji jël ñu suñu célibataire ndeysaan. Kon am na célibataire waaye Alaaji su attention xale yi jàppante nañu. Ñaari xale yi jàppante nañu. Thiatou Fora Ardo ana luy xew? Dóorante. Attention attention Ardo, attention Thiatou Fora daw na ko jël, daw na. Attention daw na, daw na, jàpp na ko. Oh, lu xew? Ana lan moo xew? Ana lu xew? Daw na génn saako yi. Ndeysaan combat bi. Thiatou Fora Ardo. Ah, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Yaakaar naa mag bi moo sumeku. Arbitre suuluwaat na combat bi. Troisième soufflé. Dana fàttali septième combat Thiatou Fora Ardo. Ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Thiatou Fora Ardo. Attention daw na ko jël, daw na génn. Attention Ardo Thiatou Fora. Ah, xeex bi des na. Attention Fora Thiatou Ardo, attention Fora Thiatou Ardo. Fora Thiatou Ardo. Attention Ardo Thiatou Fora. Thiatou Fora Ardo jàppante nañu. Yaakaar naa ne kon am na ngem ñoom ñaar. Ardo Thiatou Fora daal dina jàppante. Ardo Thiatou Fora. Ardo Thiatou Fora. Ana luy xew ci jàppante bi? Faqat mais dara awul. Attention teq na ko teqam biir mais bañ na. Ndeysaan la petit caxabal. Attention Ardo Thiatou Fora. Walaay ku juum sa morom bala fa ñoom ñaar. Ardo Thiatou Fora. Ah, caxabal lana luy xew? Kal na ko kalam biti mboot. Oh, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Thiatou Fora Ardo. Ardo daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Ardo moo taxaw noonu.
Mais boy, li nga daj tey ci combat bi xanaa waajoo ko woon?
Non, waaj naa ko sax parce que dama ñëw samay mbokk gunge ma, wax dëgg fa yàlla sonn si man. Ku si mel ni ay ñoom xam nga Jibi Kayta ak jabaram Alima, Pape Niang maire de golf, xam nga dem dañoo ñëw suñu kër sas ñu, xam nga moo tax fii waaw loxo bi mënoon na wekkeeku taxaw na le sax. Waaw, di sant Alaaji Cheikh Aziz Mamadou Moustapha Fall.
Mais gis nañu ko génne ñaari yoon ci saako yi, lan moo xewoon booba?
Sama loxo mooy metti nag, mooy metti, dama si gaañu woon blessure quoi, mais sant yàlla rek, yàlla baax.
Dama lay door ba nga tëddee sa bopp.
Bilaay walaay da ngay wax rek. Yow ku la gis na xam ne doo xeex.
Ça va eh.
Man Bawol laa dëkk.
Mu neex la mu naqaree damay xeex ak yow.
Barke borom daaru man du ma déggal ma la, man Bawol laa dëkk du ma ragal.
Est-ce que pare ngeen yéen li ngeen di wax?
Déggal ma la, man Bawol laa dëkk du ma ragal. Barke Serigne Sall
Man maa la gën a pare 10,000 yoon. Xam nga ko sax.
Defal ndànk yi bu la neexee, bu la neexee ma la lay tele ay micro ngay rey lamiñ di wax.
sa bëtu tàppet Sa waay micro yi nañ ko dindi.
Ay micro yi du dara.
Nañ dindi micro yi.
Barke Serigne Sall mag.
Da ngeen di wax.
Ko dindee ma Yow sa yow.
affaire bi ci biir géew bi la. Sa waay yow ngay tuqa du bo doo 100 francs. Barke borom daaru doo dërëm.
Bu bës baax di nga xam
Man Bawol laa dëkk du ma ragal. Barke Serigne Sall mag kii du dërëm.
Man kër
Bawol lan la bëgg na yóbbu lu tax nga daw?
Waaw dimbali.
Lan moo tax nga daw?
Dafa daw.
Papa sax damay bëre. Wala xamoo loolu.
Lan moo tax nga daw?
Barke Maam Thierno Man moom ñooy bëre le huit.
Lan moo tax nga daw? Man ak moom ba ñu war a bëre. Yaa ngi dégg le huit la ñuy bëre.
Ñu ngi lay nuyu, gis nañ ne yow yàgg nañ laa suivre ci làmb, toj nga Bawol ak li ko wër ak feneen ak feneen. Ñu gis ne yow Ndakaaru nag fi wutal moom nga jël. Ana fan nga lan nga préparé combat bi? Ak gis nañu jël bi jël bu rëy bi nga daan, te dañoo gis ne sa gan da nga ko doon woo ci xeex, mu woy sule ci xeex nga daan ko ci bëre.
Ginnaaw Ginnaaw bi sant yàlla di jant di julliwaat ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay, di la wax ma sa coono.
lu waral loolu?
Gis naa lu ñu daj ci combat bi, bilaa wala damay naa yërëm sax. Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw xam nga lépp rek dama ñaan yàlla sunu borom sunu jàppale ma dem ba toog ba yóbbu la ma katal mën a war a bilaa wala di sant tamit aussi sama papa bi Cheikh na Ema aw ma fayam. Xam naa ne muy sori ci man, xam naa tamit yéene ci man, mais tamit damay ñaan yàlla sunu borom yéene bi ma am ci ba yàlla sunu borom ma dem ba fay ko barke alxuraan karim. Di sant tamit sama waa famille ñëpp, famille ñu fenn ba ma fenn maa ngi sant.
Bëgg na noo xam lu si secret ne gis nañu làmb ji li mbër yi nga xamante mooy mbër yu mag yi li ñu fi indi rek lañu nga fi indi yow.
Wallahi wata barke Alxuraan, danoo am, danoo manqué jàppale parce que maa génne sama moyen bopp, sama xaalisu bopp. Billahi wallahi wa taala, jënd ko ay billet te loolu du yoon. Li topp sama ginnaaw, billahi wa taalaahi, mënu maa naa jënd billet parce que sunu lan mooy fay agul foofu. Nanuy jàppale monsieur le maire, maa ko sant bu baax, jàpp na, mais nag na gën a yokk, xam ne kat carrément li topp sama ginnaaw dafa bëri. Autorité Réfane yi nanuy jàppale ñun ay mbëri, xam nga, parce que ñun ala kulli d'accord dañuy présenté ñaari gox, Parcelles, Réfane, mais tamit aussi ala kulli Réfane nuy fanaani. Kon nag nanu jàppale, xam ne ñun ay seen lanu. Boo gisee te ñu naan mberu Bawol.
Mooy ngeen moo Parcelle daan si stade, ñibbi Réfane, fanaane Réfane.
Barke Alxuraan Karim. Kon Nanu jàppale, nanu jàppale ñun ala kulli ñu Bawol du ñu fa la ñu juddoo, fa la ñu yaroo tey ba Yàlla tey dogal li mu dogal tey, nanu jàppale gi Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
loolu rëy na. Fan nga teg sa bët?
Fi ma teg sama bët, gars yi de ma naan nu mu tudd sax, xam ma réparé daa daan benn, daa daan doomu PA, te xam nga ñu ay doomu PA lan da moo mel nu bor.
Mooy kan?
Ci mooy réparé.
Réparé.
Mais Yàlla xam ne teguma ko sax bët, gars yi ko soxla sax, gars yi ñoo ma tax naa mu.
Supporter yéene foog nga boole ko sa carrière quoi.
Waaw, booy PA yi ñoo ko wax quoi, mais bàyyi ma ko sax xel, barke Alxuraan. Di sant tamit sama bopp bi gaa ji fo ma fi am ak sama grand, sama benn grand boo xamante ni moom moo magul boppam te day bañ ma tudd turam quoi, soo rek laa mën a yem ci moom quoi, soo rek laa tudd, du ma wax, du ma jàll fois quoi, yaa ngi dégg. Ñoom Taalu Buya, ñoom Père Ali, Père Mamis, ñoom Latin Modou Seko in sama bajani fas club armée 2 bi nag danoo ngeen lu bees amul layam layam yi.
Mbadou.
Maa la ko wax am.
E Dame Mbodj da leen di yóbbu de.
Tànn meer gi.
Da leen di yóbbu bes de.
Déggoo ma, tànn meer gi dama la invité. Tànn meer gi dama la invité barke Ngeen di ñëw incha Allah rabbi, te ngeen ñëw, ngeen ñëw PA, ngeen to gën a yaatal incha Allah rabbi.
Alaaji Cheikh.
Di leen sant bu baax a baax, di ñaan tamit aussi.
Léegi guddi guddi.
Guddi guddi Réfane.
Com nday.
Guddi PA maa la ko wax, di ñeen ñaan nag yéen a sunu borom def.
Média Production.
Mu dem ba nekk télévision. Parce que ay damay wax ne yéen sagu sagu Réfane ngeen. Dañ leen war a jàppale. Parce que sagu Réfane ngeen, ñu nekkat carrément fan la Baol Média ñooy fa Réfane rek. Loolu de kontaan la. Moo tax il faut que tey ñu jàppale ñu quoi, ñu jàppale tamit fa yéen ñëpp quoi, bilaay walaay.
Ay ndaw la ñu bëgg lu baax.
Barke Alxuraan ko ne barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf.
Ñaanal jaamu tamit. Alaaji maa lay ziar. Waaw, di wax nag maa lay xaar PA tamit.
Ana lay wax Alaaji Cheikh dafa dem voyage waaye mu ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi, mu ngi ñëw.
Tamit di sant tamit aussi sama maman, maman Fatou ak sama papa père sama papa quoi, moom damaa ñëw PA mu def ma comme boppam. Maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm. Yéen sama waay ngeen.
Jërëjëf.
Naa PA gépp aw ma seen wéy rawatina waa Unité 7 nag ndeysaan. Tan beer gi nag dinaa la invité.
Fu muy amee?
Ah.
Fan lay amee?
PA Unité 7 incha allah.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf. Te beeg Nokia lan la?
Non, tokk woon te wuñ de, maa ngi moom ñoo war a bëre la.
Xam naa ne yéen a war a bëre, mais ak seen bés tey du seen bés, ngeen di ruube bés bi.
Non, xam nga rek moom moo ma fekk bëgg ma ruube te xam nga rek man Baay Faal laa moo tax.
Mais nan la war a dem, nan la nar a demee?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko ak tal quoi, incha Allah rabbi.
Si pare.
Mu neex ko mu naqaree dañuy xeex. Man kuy bëre ak man da ngay xeex force.
Bu nee na xeex du am nag.
Ma xeex ak moom.
Bu nee na bëre laa andi.
Ma xeex ak moom.
Yow daal xeex rek.
Force.
Ndaw lu rëy.
Billaahi. Doole seebura rek.
Fall. Moo war a ruube bi yéen ñaar seen bésu tey?
Waaw, sant Yàlla julli si man ak Gilo dana war a bëri le 8 incha Allah.
Waaw, dama gis ngeen di ruube yéen ñaar di saltel, lu waral lool?
C'est normal, ay xale lañu yoo xamante ne nekk si làmb quoi. Suñu ñëwee il faut ñu ruube quoi, waaw.
Ana nan nga pare combat bi? Nan nga koy préparé?
Non, comme ni ma doon pare ak samay mbokk rek, ànd ak waa Bawol ñëpp quoi. Waa di xaar le source incha Allah.
Moom nee na ci xeex la lay woo.
Non, loolu moom wax.
Boo bëggee di nga xeex, boo bañee di nga xeex. Nee na woowu la ci bëre. Da ngay xeex ak yow ba pare soog a xeex ak yow.
Loolu Loolu wax ju yàqu la rek.
Day xeex ak yow ba pare soog a bëre ak yow.
Man événement naari laa juddu. Dëkk Réfane. Man du ma ragal gaynde. Waa di profité di sant waa Bawol ñëpp. Parce que télé bi ma jàkkaarloo nii sama télé la. Damay fierté pour wax ci quoi. Parce que ñun amuñu lu dul Bawol. Di ñaan ngeen dem ba nekk ay télé yu ba nga mag ci barke Sidina Mohamed. Waa di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Di leen wax nga ñëw seet si ma kër Ndiaye Lo. Ñu def émission quoi incha Allah. Amul ragal.
Nan ngeen ne Nokia?
Waaw, kii man maa guy bu Yaraax. Mbër mi laa soxla ñu bëri, Bébé Elton bi bëriwut.
Bébé Elton mi kii la ñeme nga ko.
Kii du moromam.
Bébé Elton mi ñeme nga ko.
Barki Serigne Touba gi sama àdduna la Yaraax la. Bamba Mbacke.
Wa kii man damaa gis ne Bébé Elton xew na xew Instagram, TikTok.
Ma kii laay bëreel.
Looy bëreel?
Kii Nokia. Na ma may chance ñu bëre.
Moom caaj.
Kenn xamu ko ci làmb. Kii laa bëgg a.
Bébé Guy.
Dugg àll bi mbapat foofu yëpp sama kër nag laa ko yow ma fees. Kii benn combat la bëri def fii la dara fi dara. Barki Sëñ Bamba rek ma la maa la
Nokia na ma may chance wala BM ñu bëre. Man kii su ma ko jëlee xanaa dama koy rey. Kii bëreew ma.
Fay.
Yow gisaguñu ren nga defagun dara, nga def effort de.
Waa ginnaaw ma
Gars yi ba saa ñu ngi yëngal gësëm.
Ginnaaw ma sant Yàlla julli jërit, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant waa Bawol ñëpp, rawatina Saasaar ga ma dëkk, waa Ndereb, aw ma seen fay. BM mu ngi ci roqam, maa ngi def li ma war a def, maa ngi sant ñi may jàppale ñëpp, maa ngi samay entraînement, maa ngi déglu sama papa Bada Dione, lu ma wax loolu laay def.
Yaa.
Ay moytu mbëri wala mbëri yee lay moytu?
Non, man amoo ko may moytu. Bada Dione lu ma wax rek loolu laay def, barke alxuraan.
Yow nag doo jël say décision dara?
Non, man awma lu may décider, man xale laa. Ku ma Bada Dione ne moom ngay bëreet, moom laay bëreet. Lu ci waxtaanee ak Elisou Gueye ak village rek, man pare naa.
Mais say nawle am na ñoo xamante ne teg nga leen bët.
Déggu ma?
Say nawle am na ñoo xam ne teg nga leen bët pour bëgg a bëri ak ñoom.
Non, am nañu ma teg bët pour bëre ak ñoom, mais awma droit man ne jox leen ma benn mbër parce que damaa joxe sama bopp ba pare.
Lamb dafa am lu ciy neexal, maanaam cité benn mbër boo xamante ne da lay leer na soxla nga ko tey, boo sañoon tey mu bokk sa carrière nga bëri ak moom.
Ku ci mel ni Alioune Seye Senior, duñ ma ko joxee ma bëre ak moom. Dab daan duñ ma ko joxee ma bëre ak moom.
Arbitre nee na Bada Yandé noppi nga, nee na Doomu Safen noppi nga. Ah, arbitre soufflé na. Ah, arbitre soufflé na. Bada Yandé, Doomu Safen. Doomu Safen ngay seere dagg, Doomu Safen ngay seere dagg. Bada Yandé ngay attiré wu. Ay bile combat, Bada Yandé, Doomu Safen. Ndeysaan, dara xewagul. Bada Yandé, Doomu Safen. Ndeysaan, Doomu Safen, Bada Yandé, Bada Yandé, ndeysaan, Doomu Safen. Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Arbitre soufflé. Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen. Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen. Arbitre soufflé, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, yaakaar naa loxo demagul. Bada Yandé loxoom jógagul, waaye Doomu Safen dooragul. Ay, Bada Yandé, Doomu Safen, ndeysaan, ñu ngi dem ca saako ya. Bada Yandé, Doomu Safen, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen. Ay bila combat way. Bada Yandé, Doomu Safen. Ndeysaan, ndeysaan, ah, Bada Yandé, Doomu Safen. Attention, attention, Doomu Safen mépp na mais demul. Attention, Bada Yandé damante baram bay wante. Bada Yandé, Doomu Safen, ndeysaan. Attention, attention, Bada Yandé, Doomu Safen. Ah, Doomu Safen sanna are. Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen. Ah, ndeysaan, Bada Yandé. Ah, Alaaji Abdou, ndeysaan, dara xewagul, Alaaji Abdou. Ah, waa dëgg la. Attention, arbitre soufflé na. Ah, Alaaji Abdou, bi combat.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Bada Yandé, Doomu Safen.
Ana lan nga yaakaar mooy xew?
Ah, Alaaji Abdou, lu mën naa xew. Attention, arbitre soufflé waat na.
Ñaari mbëri kan ak kan la? Spécial bi la de.
Ay, spécial bi la, Bada Yandé, Doomu Safen, Alaaji Abdou.
Ndeysaan, c'est le grand champion, ñaari champion la, Alaaji Cheikh.
Dëgg la, Bada Yandé moo ngem lu ñuul li.
Kenn dootu leen présenté ci lamb.
Ndeysaan, ñu ngi noonu. Bada Yandé moo woon ginnaaw.
Kooku doomu Bawol la.
Dëgg la. Attention, Bada Yandé, Doomu Safen. Doomu Safen door na xeex.
Nañu Alaaji Cheikh.
Ñu ngi xeex, Alaaji Abdou. Attention, Alaaji Abdou.
Jàpp na, daw na ko, jàpp Baba Yandé jël na ko.
Bada Yandé jël na tànk ba, bàyyi na. Attention.
Baba Yandé jël.
Doomu Safen, Alaaji Abdou, Doomu Safen. Attention, Bada Yandé wér na ko ndombo. Bada Yandé wér na ko ndombo. Bada Yandé daan na ko, Alaaji Abdou. Ndeysaan, Bada Yandé daan na ko. Ay, Bada Yandé daan na Doomu Safen, Alaaji Abdou. Ndeysaan, Bada Yandé daan na Doomu Safen. Bada Yandé daan na Doomu Safen. Ndeysaan, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, Bada Yandé ngi noonu, mu ngi ñëw noonu.
Non, waa Bawol dañ maa jàppale wut. Barki Serigne Saliou Mbacké. Billaay walaay, man xam lan laa leen def. Lan laa leen def laa xamut. Billaay walaay. Barke alxuraanu karim. Xoolal, xoolal combat bi. Ah, sama boy ñooy dajale xaalis di ma ko jox. May dem. Man de, man déggoo li ma la, man neewoon naa la bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Mais du ñu laajte ku dóor, ku daan la ñuy laajte. Nga ne damaa mën a bëre, damaa bëgg a wan gars yi ne leen damaa mën a bëre. Damaa mën a bëre. Waxoon naa leen day gaaw. Day gaaw. Nga ne ma dañuy dem VAR. Ma ne la bu ñu demee VAR man may wax. Grand combat bi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ma yaakaar. Grand combat bi ñoom laa ñoom ñoo ma dese. Bii mooy sama cinquième victoire. Benn défaite laa am fii. Bawol am naa fa deux combats, deux victoires. Fii ma am fi cinq, six combats, cinq victoires, benn défaite. Non, man déggoo li ma la, man déggoo li ma écurie Dakar Plateau ay booy Bawol doo nga fa nekk. Waa Bawol kese kese fa nekk. Billaay wallaay, mën naa ne amul ab booy tawoon. Ñi fi nekk ñëpp Bawol la ñu war di ñëw ak Saloum. Xam nga Bada Yandé mën na am combat, kenn ku nekk mu dem naa la jàppale ma, jàppale ma, jàppale ma. Damaa bëgg bu ñu am, bu ma amee combat, bu ma taxawee ne Bawol, man drapeau Bawol lay présenté. Présenté Bada Yandé présenté wul boppam de, drapeau Bawol lay présenté. Billaay walaay. Waaw, lu waral loolu? Non, booy dama leen a jox seen cër. Déggoo li ma, dama leen a jox seen cër, ñu jox ma sama cër. Man booy boo ma fekkee Medina fi ma dëkk, booy laay toogal. Am billaay walaay, fa ma nekk amul sama morom moo fay nekkal. Billaahi walaay,
Ah non, billahi wallahi talaay, ay boy kese laay nekkal, ay boy kese kese.
Gis ko.
Da ngaa ñàkk fula, mais du question ñàkk fula.
Waaw jàmbaar, maa lay fay.
Assane Ndiaye, Baol Média, Baol Production. Assane Ndiaye, noo gisee lamb ji?
Waaw, maa ngi siyaar bu baax, naka mbiri? Alhamdulilah.
Di wax ne Assane Ndiaye ren dañu laa déggul quoi.
Ah.
Ren dégguñu la.
Waaw, maa ngi ñëw le 13 juin fii. Général Malika, fils de Balla, mais fils de Balla dafa blessé, mais remplacé naa ko. Teg naa ja Boy Pouy, Balla Gaye Junior. Balla Gaye Junior, Badou Fall, Zoss Bous, Caatu Montagne, Moussa Guy gi.
Mais ren benn sortie boobu rek ngay def?
Non, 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 maa ngi ñëwaat le 4 juillet, Mame Balla, Mbaye Guy gi. Mbaye Guy gi le 4 juillet incha Allah.
Ñu ngi lay.
Drapeau Madar Ba.
Jërëjëf Assane Ndiaye, ñu ngi lay jaaj.
Da rendez-vous bi fii la, boo ñëwee di nga gis lépp.
Ñu ngi
Lay nuyu.
Booy, maa ngi lay fay, Abdou.
Yow danoo gis ren safaloo safal daal, gëj nga sax safal ci gàttal.
Non, ren laa bëreegut, mais daaw bëre naa, daaw maa bëre avant corona bi, waaw.
Mais boobu ba léegi safaloo.
Non, maa ngi ñëwaat. Daa moom di nga defar yoon rek saa yi.
Tekkaaral ji lan la? Looy tekkaaral lan la? Lu xew?
Non, gars yi nag saa yi ñooy daw avance de.
Mbëri li mënu ngeen a bàyyi gars yi daw avance ci yéenay daw, yéenay mbëri wala am ñeneen ñuy bëre ak yéen ñu dul mbëri?
Man chaque jour maa ngi compétir mbapat yi, maa ngi bëre fii, di bëre Sowal, Fatick, fu ne maa ngi fay dem bëre ji. Wax dëgg Yàlla, su ma amee combat bëre, ma amee combat damay bëre. Chaque jour damay contact di mbapat.
Yow ak kan la ñuy wax fi mu toll?
Instant yi ñu ngi may wax ay mbër yu bari, mais instant yi Idaali mi sax wax na wax.
Ku ci gën a fës? Kan moo ci gën a fës?
Tey rek kii doon bëre arbitre sax wax nañu ma ko, barke Yàlla. Mais instant yi ñu ngi may wax it Aatu, Aatu ñu ngi ma ko wax it, barke Yàlla. Mais instant yi daal saa yi ñun pare nañu, ñun chaque jour dañuy contact di bëre, di compétir, war na Yàlla.
Ana looy wax say supporter? Ñu xaar la kañ, ñu xaar la kañ?
Instant yi di wax leen seen mbër instant yi mu ngi pare, war na Yàlla. Instant yi maa ngi pare di liggéey, war na sëñ Saliou, di xaar combat nag. Chaque jour maa ngi ci àll bi mbapat. Kon nag xam nga dama amee combat dinaa bëre, mooy loolu daal. Di leen wax daal nañu pare ñoom ñëpp, bu ma leen bett daal. Combat day bette, man maa ngi liggéey chaque jour.
Jërëjëf.
Arbitre ndeysaan, ndeysaan, arbitre bi, arbitre yaa ngi leen di xool. Ndandi Fall, Dame Sène. Ay waay Alaaji Abdou, Ndandi Fall, Dame Sène. Ndandi Fall, Dame Sène. Ndandi Fall, Dame Sène ci biir géew ba, Alaaji Abdou. Ndeysaan, loolu dëgg la.
Les grands combats.
Ndeysaan, mooy diggante Ndandi Fall, Dame Sène, Alaaji Abdou.
Ñaari champion yu mag, Alaaji Cheikh.
Alaaji Cheikh tëkku wante léegi mu feeñ. Alaaji Cheikh, ñaar ñii fu ne tëkku wante nañu fa. Signature yi neex na, waaye Alaaji Cheikh, affaire yi fii la safee.
Dëgg la.
Tey fii la affaire yi safee, Alaaji Cheikh.
Ndeysaan Alaaji Abdou, Ndandi Fall Dame Sène, alaaj ay waay Alaaji Abdou, xoolal ma. Xool minaseer ma Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh, la mu bari fem.
Xoolal ne mu waafee Alaaji Abdou.
Bari fem ndeysaan.
Cey lii lan la nii.
Ba waaf na.
Ndeysaan Alaaji Abdou.
Ku mu àndal, Ndandi Fall wala Dame Sène?
Dame Sène la Alaaji Abdou.
La ilaha illallah, Alaaji Cheikh, cey lamb.
Attention, arbitre suuf na.
Suuf na.
Ndeysaan Ndandi Fall Dame Sène.
Ana luy xew ci combat bi, Alaaji?
Ndandi Fall Dame Sène, Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh, ana luy xew ci combat bi?
Alaaji Abdou, lu mën na xew ci combat bi?
Ana lu ñuy xaar ci combat bi?
Yaakaar naa ne Ndandi Fall day riñaan, Alaaji Abdou.
Ah Alaaji Cheikh, attention Dame Sène.
Te Dame Sène ñëpp a ko doon wax naan ko Dame Sène wàccal.
Ah Alaaji Cheikh, Dame Sène, Ndandi Fall mi.
Dame Sène, Ndandi Fall.
Alaaji Cheikh, combat bu rëy nar.
Ndandi Fall day riñaan kat Alaaji Abdou, bu la riñaanee, bu la mbakkee riñaan rek jeex na.
Waaye dañoo gis da ngaa demoon voyage, dem fu sori bay soog a ñëw nii.
Dëgg la Alaaji Abdou, dañoo demoon voyage waaye nu ngi soog a teew nii.
Ndeysaan, gis nañu ko tey Ndar nga demoon.
Ndandi Fall Dame Sène, dëgg la.
Dëgg la Alaaji Cheikh, demoon nga dëkk bu neex.
Dama nekkoon Ndar nga nekk fii rek Alaaji Abdou, lépp benn la.
Ndeysaan.
Ndandi Fall Dame Sène.
Ana lu ñuy xaar ci combat bi, Alaaji Cheikh?
Alaaji Abdou, ah combat bi ñu ngi ci xaar faqat nooju.
Alaaji Cheikh, ñu ngi ci xaar lan?
Ñu ngi fi xaar caxabal.
Alaaji Cheikh, ñu ngi ci xaar lan?
Wéeru mën na am.
Ak lan?
Xatar bi mboot.
Oy bi combat.
Alaaji Abdou.
Ndaw combat bu rëy.
Ñu ngi nuyu ndeysaan ki nga xamante ni Alaaji Abdou mooy Aliou Soung.
Ndeysaan, suñu xarit.
Ca Italie ñu ngi nuyu ki nga xamante ni mooy Mamadou ndeysaan.
Dëgg la Alaaji Cheikh.
Fàttewul ko benn yoon.
Dëgg la.
Alaaji Abdou ndeysaan bi le combat.
Tey bi combat.
Ndeysaan dara xewagul nag.
Waaye Alaaji Cheikh, xale yi day mel ni dañoo ñemente ñoom ñaar.
Ndandi Fall Dame Sène ñu ngi lewtoo.
Boo xoolee Dame Sène ak Ndandi Fall ñoom lewtoo bu diibri la ñuy lewtoo.
Ñu ngi lewtoo Alaaji Abdou.
Waaye tànk yi jege ñoo na.
Combat bi dafa am kenn ku ci nekk fa mu lay yégale Alaaji Abdou.
Dëgg la, ku daan tey dina lay fu sori ndeysaan.
Dëgg la, moo tax kenn du sagane combat bi.
Waaye nii ñu def yaakaar naa.
Attention, attention, Dame Sène door na.
Ah Ndandi Fall.
Ndeysaan Alaaji Abdou, Dame Sène door na mais Ndandi Fall na. Attention Ndandi, attention Ndandi Fall Dame Ah Ndandi Fall moo jël.
Jël na ko, kan moo jël?
Attention attention Ndandi Fall.
Ana luy xew?
Attention Ndandi Fall Dame Sène.
Luy xew?
Alaaji Abdou jël ba.
Ana luy xew?
Attention jàppante baaram.
Ana luy xew Alaaji Cheikh?
Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh, luy xew?
Lu ne mën naa xew Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh, lii rëy na.
Jël baa ngi ñëw.
Cey bi combat.
Alaaji Abdou def na gën sago yi.
Waaye Alaaji Cheikh, kenn du suñu célibataire.
Ah loolu dëgg la Alaaji Abdou.
Cheikh, ku ne am na célibataire.
Ah mooy kan Alaaji Abdou?
Waaye Alaaji Cheikh, ñun suñu mooy suñu célibataire, waaye attention combat bi.
Attention combat bi Alaaji Abdou.
Ndeysaan.
Ndeysaan Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh, lan la?
Ah sunu caméraman bi ne takki soxna.
Daa war waaye mooy wër nag. Mooy dëgg Waaye Alaaji Cheikh di sant suñu doomu ndey bu baax, ñu ngi ko tiir.
Ah attention Ndandi Fall. Ndeysaan ñu ngi ko tiir, na koy nuyu.
Ah ndeysaan, kooku kenn la ci ñun.
Dëgg la, na koy nuyu, suñu tailleur la.
Ndeysaan, suñu tailleur la, li ñu sol lépp Alaaji Cheikh moom la.
Dëgg la Alaaji Abdou.
Ak suñu rakk di Moussa Ngom.
Attention Ndandi Fall ñu ngi waaw Moussa Ngom ñu ngi koy nuyu.
Waaw waaw.
Ndandi Fall Dame Sène.
Ay lu war a xew fii?
Ndandi Fall Dame Sène.
Ndaw combat bu neex.
Attention Ndandi Fall, attention Dame Sène.
Ma ne ko ndaw combat bu neex.
Alaaji Abdou, Dame Sène lii mu Ndandi Fall lii mu may Dame Sène lii mu may Ndandi Fall nii. Alaaji Abdou, yaakaar naa ne du baax ci Dame Sène.
Dëgg la.
Attention ñu ngi door, attention Dame Sène.
Ay lu nar a xew?
Ndandi Fall bëri suuf lay bëree.
Waaw waaw.
Waaye Dame Sène ku ne xam ne ne mbëru tànk la.
Moo ne lii muy bëre moom waxoon na ko.
Waaw dëgg la Alaaji Abdou.
Waxoon na ko ci signature bi.
Loolu dëgg la.
Alaaji Cheikh, combat bi nar na rëy.
Ndandi Fall Dame Sène.
Waaye Alaaji Cheikh, yaakaar naa ne jël bi nar na rëy.
Ah lu ne mën naa xew.
Lu ne mën naa xew.
Attention Ndandi Fall, attention Dame Sène.
Combat mën na jeex a fi am.
Alaaji Abdou mën na fay jeexee.
Nga yaakaar mën ñoo bàyyi dóorante mu daanoo.
Attention Alaaji Abdou, mais damaa gis door mu daanu mën naa am.
Lu ne mën na ci am nga yaakaar.
Waaye xam naa ne combat bi ci bëre lay mujjee.
Lamb la rek, lambaatu.
Waa dëgg la Alaaji Abdou.
Da ngay lamb daj wala nga ñàkk.
Ndeysaan Ndandi Fall Dame Sène jàppante nañu, roofoo nañu.
Alaaji Cheikh, da leen fàttali ne grand combat la.
Waa grand combat la.
Ndeysaan, fii ci stade bu mag bi.
Dëgg la Alaaji Abdou.
Ndeysaan Alaaji Cheikh, fii mooy stade bi, bu neexee tudde ko caat.
Ah waa dëgg la Alaaji Abdou.
Waaye caat la, waaye lu rëy rek lay tëgg.
Ah Alaaji Abdou ndeysaan, loolu nga wax dëgg la.
Ndeysaan Alaaji Cheikh di nuyu suñu grand frère.
Alaaji Abdou, ban grand frère ci grand yi?
Ah kenn la ci ñun.
Mooy kan Alaaji Abdou?
Mamadou Diouf bu Deema Dia.
Mamadou Diouf na nga koy nuyu, sunu grand la.
Suñu xarit la ndeysaan.
Ndeysaan ku ñëme de la des la day Alaaji Abdou Mamadou Diouf ndeysaan na nga koy nuyu.
Lamb ju rëy ji loxoom a ngi ci.
Ndeysaan ku baax a ngi noonu.
Ah ndeysaan.
Attention Ndandi Fall.
Alaaji Cheikh.
Alaaji Abdou nag combat bi xaw naa yàgg, jàppante nees.
Alaaji Cheikh, ana nan nga wutee Ndar?
Alaaji Abdou ndeysaan dama demoon Ndar ca liggéey bi rek.
Est-ce que Alaaji Cheikh takki woon ñaareel wala labati woo woon?
Ah Alaaji Abdou du ma takki ñaar takk, waaw waaw Alaaji Abdou.
Wax ñu lu xew rek Alaaji Cheikh.
Buy wax loolu ndax awa dëgg.
Madame na dal sa kaw de.
Ndeysaan Alaaji Abdou ma yow mbaa di nga takk ñaareel.
Ah si pare.
Ah Alaaji Abdou buy wax loolu.
Rokos Alaaji Cheikh nu bàyyi xel ci rokos bi ba pare.
Attention Ndandi Fall. Mais nag lu ne mën naa xew nag.
Lu ne mën naa xew ndeysaan.
Attention Ndandi Fall.
Attention.
Ndandi Fall dafa nekk mbër moo xamante nii buy bëri suuf lay bëree.
Voilà waaye Alaaji Cheikh.
Dame Sène mii nga xamante nii Alaaji Abdou bu jàppee.
Ndeysaan bul fàtte Mamadou.
Waaw ndeysaan noo koy siyaare.
Mamadou fu mu nekk?
Ndeysaan Mamadou Bersil.
Ndeysaan Mamadou Bersil ay suñu italiano.
Mamadou Bersil noo koy nuyu bu baax.
Waaye waa Italie ndeysaan nii ñu suivre lamb yi noonu la ñu koy suivre ñoom itam.
Dëgg la Alaaji Abdou.
Alaaji Cheikh dañuy nam gaal seen.
Ah Alaaji Abdou.
Bu fa nekkee dañuy suivre lamb ji di topp Baol Média.
Dëgg la Ndeysaan ak Baol Alaaji Abdou Baol Média production day télé.
su ne. bu ne Alaaji Cheikh. Kenn du ñoom, arbitre bi arrêté na ko.
Ah Attention Alaaji Abdou.
Man faana arbitre lu rek la.
Mais Alaaji Abdou, kenn du Baol Média Production.
Kenn du ñoom.
Alaaji Abdou, kenn du Baol Média Production.
Di leen ñaanal ca kaw ca kanam.
Ata Arbitre bi ndeysaan, arbitre soufflé waat na, Alaaji Abdou.
Suuf la waat na, dëgg la.
Ndeysaan.
Alaaji Cheikh.
Ndeysaan, Ndandi Fall tib na suuf si.
Suñu xarit nga fa.
Ndandi Fall.
Boo nuyoo waa Brésil, nuyul ma waa France.
Ndeysaan Alaaji Abdou.
Nuyul ma waa Angleterre.
Koy nuyu France, Alaaji Abdou, sa bind bind job sa dëgg la.
Nuyul ma waa Suisse. Dafa Baylaan sama xarit. Ndeysaan dañ may woo ne ma ñu ngi lay.
Attention Alaaji Abdou, Ndandi Fall ba Dame Sène. Dame Sène door na, Ndandi Fall jàppante nañu.
Nga yaakaar ni xew du ama ci ginnaaw saako yam.
Ndandi Fall, Dame Sène rofoon nañu, Alaaji Abdou. Rofoon nañu, Alaaji Abdou, jàppante baaram baywante.
Attention.
Attention Dame Sène.
Yaakaar naa koor mën na ci am, Alaaji Cheikh.
Alaaji Abdou, foog mu rëpp mën na ci am.
Alaaji Cheikh.
Attention Dame Sène.
Alaaji Cheikh, maa ngi soog.
Attention plaquement tellement. Oh, Dame Sène daan na Ndandi Fall. Dame Sène daan na Ndandi Fall.
Allahu akbar.
Dame Sène daan na Ndandi Fall. Dame Sène daan na Ndandi Fall. Dame Sène daan na Ndandi Fall. Dame Sène daan na Ndandi Fall.
Alaaji Cheikh, noo gisee combat?
Dame Sène daan na Ndandi Fall.
Alaaji Cheikh, yaakaar naa may pa moo am ndam.
Ah, may pa moo am ndam.
May pa julli na fi.
Ak waaf bi, Alaaji Abdou.
Na fi.
Alaaji Abdou.
Tut na fi lu ne wala.
Alaaji Abdou, bu sa mbir daane nga kontaan.
Ndeysaan, lamb ngi nii.
Waaye bu daane nga joomi, Alaaji Abdou.
Da lii mooy lamb. Alaaji Cheikh, xoolal stade bi. Ndeysaan, xoolal stade bi yëngoo. Stade baa ngay yëngu. Waaw waaw.
Ay waay, xool ma stade bi.
Lii mooy lamb waay.
Supporter Dame Sène yi, Alaaji Abdou. Ay supporter Dame.
Lii la réew mi namoon.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Lii la àdduna mi namoon.
Alaaji Abdou, lii lamb la.
Lii la Afrique namoon.
Alaaji Abdou, namoon nga lamb.
Waay, lii mooy lamb waay.
Cheikh namoon na lamb.
Lii xëy na xool Alaaji Cheikh.
Ay waay Alaaji Abdou, xool ma.
Alaaji Cheikh, lii ku mu daw sama yaram kan lan moo koy daw.
Ndeysaan, lii daw na yaram.
Nan leen gën a fonkaat lamb ji.
Fall Dame Sène.
Nan leen gën a respecté lamb ji.
Daan na Ndandi Fall.
Gën a joxal lamb ji cëram.
Ah, nan ko jox lamb cëram, Alaaji.
Nan jàppale xale yi.
Li ciy tëdd dafa bëri.
Cheikh, lii dafa neex.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga ne lii rek.
Dame ayca, loo wax? Waaw, sant Yàlla rek, di gërëm waa Parcelles yëpp, parce que mooy génn sama kër ku gis ni ma ëmbee, wax dëgg Yàlla amu seen fay, léegi laa moo leen mun fay. Waaw, di bëgg ñëpp Parcelles, sama section féminine bi, xale yi jigéen di leen bëgg wér, di sant sama père Manga 2, di ko sant père Mbartine, di leen sant, sonn nañ ci combat bi. Modou Lo may na ma xaalis bu bëri, Papa Sow may na ma xaalis bu bëri, Yékini Junior, Ramdan, mburu Parcelles duñu maa jàppale, waa Jàmbaar Wrestling, père Ba jàppale na bu baax. Non, du xob sedd, maa xam ne maa am cër ci làmb te gars yi xamaguñ loolu, maa am cër ci làmb, dañu bàyyi xel.
Merci beaucoup. Yàlla na la jik, yàlla na la jik, et puis yàlla na la Yàlla taxaw aussi. Waaw, loolu.
Aywa, am ni.
Voilà, Ndiouga. Aha, inchallah, inchallah. Et puis Maymouna, gis naa ne yow la faral, Maymouna Sissoko. Gis naa mu def benn message. Ani Biram mbëru Maymouna Sissoko la. Voilà.
Man ma bëri même xaalis bëri. Di santaat autorité Parcelles yëpp, maa leen sant leen gërëm. Di waa Guèye original, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm Père Ba, jàpp na ci bu baax. Modou Lo jàppale na ma, may na ma xaalis bu bëri, di ko sant bu baax a baax a baax. Sama écurie, sant naa ñëpp, li ko dalee kaw ba suuf. Sant naa jant waa Jàmbaar Wrestling Academy, coach yëpp jaar naa leen, sant naa leen, bëgg Yàlla. Préparation bi jaar yoon, maa sama coach dañ naa loolu métti, sama mafia 3 heures du matin, 3 heures du matin la ma doon yee naan mbër entraînement ci koor gi. Maa ngi bëgg ñëpp.
C'est bon. Yàlla na la jik. Yëkkatil ko drapeau bi, waaw. Ousmane, waaw. Na la drapeau bi yëg, waaw. Tàccu leen ko.
San Alaaji Abdou, nu ngi fii tey ak sunuy papa ak sunuy idole ak sunuy royuwaay. Ndeysaan, muy Ibou Ndiaye ñoxo baay Ipo Ngari. Alaaji Abdou, Alaaji Seex ngi nii, sunu papa yaa ngi nii, sunu royukaay yaa ngi nii, ñun nu xamee tunu Bawol. Papa Alaaji Abdou, ñu bay la kaddu gi.
Alaaji Cheikh di am mbégte ak contentement, sama xol a sedd. Est-ce que addina mën sax wax ndax lii dafa neex Alaaji Cheikh, fekk ñi nga xamante ni ñooy say idole, ñi nga xamante ni ñoom ngay roy, te ñi Alaaji Cheikh ñooy lamb, ndax boo déggee mën a ñooy lamb, lambi démb, lambi tey, lépp fekke nañu. Di ñaan Yàlla it de may leen fan yu gudd, ñu fekke lamb yu bëree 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 bëri ci at yi ñuy jëm. Te it xam naa ne Alaaji Cheikh ñi daal lamb jur mu nekk jur nekkul daal day soof ca ñoom, lamba ngi ni daal. Alaaji Cheikh, papa, ñu ngi lay bu baax, papa.
Maa ngi leen di fay bu baax yéen tamit.
Papa, yow ñun yaay suñu idole, luy seen secret, papa? Ñun yokkal leen ñu rek ñu dolli.
Ginnaaw mayu Yàlla day secret amu ci. Waaw, nit ki lu mu doon rek xamal ne may la. Waaw, lii nag du lu ñu jàngi, dañ ko judduwaale rek. Depuis xale ñu ngi ci làmb ji, donc xam ci aussi lu bari. Waaw, di bëggal nit ñi te Yàlla tax lool rek.
Dëgg la, gis na ne lambi démb ak lambi tey lépp lépp fu ngeen dem daal, macha Allah.
Waaw, mais noonu la, dañoo fekkee rek. Boo ñaanee Yàlla may la fan bu gudd, yu bari di nga ko fekkee, mais fekke nag fàttaliku ko boo tax ñuy wax. Am na ñuy fekke te amuñu xelu fàttaliku. Waaw, loolu la.
Yàlla macha Allah, tubaar fakala daal, papa.
Waaw, mais loolu mbiru sunu borom la.
Ñu leen di ñaanal jàmm, tawfeex, papa. Papa, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Di kontaan ci seen teewaay ak ñun, parce que doomu aadama bi bu demee ba ay doomu aadama di ko roy, def ko idole, sant Yàlla la.
Dëgg la.
Moo tax dañ leen di ñaanal fii ñu àgg, yàlla na ngeen ñu romb, parce que dafa am solo lool. Doomu aadama bu bëggee gudd fan day moytu ak fii rek ku mbëpp. Yàlla na nga gudd fan yi mag dafa gën su booxul ma lay mag. Te nii ma leen gisee ngeen ànd, te moom sama ànd ak moom fii mu ne ëpp na 55 at. Xoola ko àndal lu ëpp 55 ans. Ba ngeen amee 15 at ba nëgë ni ngeen di ànd te dara rek mooy waxi Serigne Touba ja.
Askay jaarama.
Waxaanayel baaxi bi suboora te jaaratin la day ka ilen taboora.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba jàppale. Jërë ngeen jëf.
Allahumma amin. Jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf papa. Waaw, jërëjëf Alaaji Cheikh, di am mbégte ak contentement bu mag a mag a mag ci nga xamante ne lamb ju mag yi nga xamante ne moom la ñu teewoon. Alaaji Cheikh, lamb ji daal jeex na ci, tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Di joxante di daje ci beneen, maanaam ci beneen lamb, Alaaji Cheikh, ak fii ñu nekk, Alaaji Cheikh.
Waaw, dëgg la Alaaji Abdou, ndeysaan dañuy sant Yàlla, julli si yoon bi. Ndeysaan lamb ji ni ñu ko séentoo woon, ndeysaan rafetlu na si njort lool. Ku ne xam ne gis na combat bi ni mu demee, lamb ji neex na, macha Allah. Après premier combat bi ba ci dernier combat bi, lépp tegu na ci yoon. Kon daal ñu ngi jox ñëpp rendez-vous beneen yoon incha Allah rabbi. Ndeysaan di wax rek ne incha Allah rabbi fii nga xamante ni mooy stade bi, Alaaji Abdou, mooy ban stade?
Alaaji Cheikh, stade bi Alaaji Cheikh mooy caat, man caat laa ko tuddee. Ndax Alaaji Cheikh, li tax ma ne mooy caat, mooy stade bi mujj ci stade yi, lamb yëpp di fi xewee. Indi et puis tam ñu ciy séntuwaat yeneen lamb yoo xamante ne lamb yu mag la. Alaaji Cheikh, di nuyu bu baax nag suñu caméraman ak képp koo xamante ne ñu ngi suivre Baol Média Production. Suñu caméraman bi Alaaji Cheikh na woon fa woon, ñu daloo buum ca boy boy ba dal di ko sànni ay mool, mu dal di xam nga def yaa ma gën a xam. Loolu yaa man du ma jaar ci tur la ma war a def, man du ma jaar ci tur yow la, loolu yow yaa ko wax.
Waa caméraman célibataire la ñu koy woote, mais dañ ndax mbay moom fekk takkul soxna moom caméra célibataire la ñu koy woote. Te loolu moom des ko bëgg loolu mu dëñ daal. Waaw, dañoo bëgg loolu mu deñ, foog nga mu takki jabar. Di leen jox benn rendez-vous incha Allah à suivre ci beneen numéro ak Baol Média Production.